Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Xarit ci kër gi, ndax it moom danay li tubaab di wax l'apparence est toujours trompeuse. Man li may jàpp ci nit ki ci xol bi lay doon, waaye du nekk ci biti. Ndax suñu borom dafa, Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan: man yansurul xuloobu wa saraira doona la si yàkkuunu minhu saaxira. Nee na suñu borom bi li nekk ci biir rek lay jàmmaaroo, waaye li ci biti amu ci soxla. Moom mi nag day taalibe, bëgg lu baax, fonk ay waajuram, ba pare fonk ma, ba pare bis bii comme ni ko Jibi waxee, kenn mënu ko ci. Ay millions la ci yëkkati di ko ci def. Moo yey nag, ndax wala fi ne li nga jàppoon bu mel nii bu ko bàyyi jig na la. Ba muy door a tàmbali, ku ne xam na ne bi mu fi ñëwee ñëpp gis nañ ko. Ba ci topp gis nga ko, ba ci toppaat gis noonu rek la demee. Sëñ Tuubaa moom moo ñu gën a gore. Kenn ku ci nekk bu la jaralee rek dara wala nga di ko jëfal dara te muy dëgg ci yow, allah kulli haalin boo ko defee bu waxtu delsee mu leer ko ne yokku nga, mu leer ko ne li nga defaloon Sëñ Tuubaa nangu na ko. Sëñ Tuubaa kenn du ko defal dara di ci dellu ci ginnaaw bu dee moo tax. Loolu nag misaal la ci. Kon nag Aysatu, ñu ngi lay ñaanal bu baax, sunu borom yëkkati la te jàppale la ba li nga bëgg nga am ko na nga ko bëggee. Li nga yéenee ci kër gi xam nañ ko, nga matale ko bu baax. Ndax xam naa ne yaa man li ma am solo rek muy fi nga ma teg te xam naa ko bu baax a baax. Maa ngi lay ñaanal bu baax, maa ngi lay ñaanal bu baax barke borom bis bi. Di ko jeexale nag Sidna Jibril mii, di ko sant, di ko sant, di ko gërëm, di ko seedeel ñëpp. Moom ba muy dooroo jébbalu ci man, dama daan ànd ak Ibra Ndaw sama sëwër, dama ko daan ma ne ko Jibril mi xam nga mooy taalibe, ma ne ko mooy taalibe yi nga xam ne mën nañoo takk milliards ñoo indi ko seenum sëriñ. Mooy taalibe yi nga xam ne mën nañoo gis oto bu gën a seer ñu jëndal ko seenum sëriñ. Mooy taalibe bi nga xam ne mën naa dem fekk kër gi gën a seer mu jënd ko jox ko sëriñ. Ma ne ko pasté boobu bu am loolu nag ndimbalal sëriñ bi la. Waaw, moo tax ren jii ma ne ko dama lay tuddee aw turu bees. Turu bees mooy Jibril, Jibril Gise Baye Fallou sëñ Jili Abdou Fatah.
Waaw, macha Allah.
Ren moom tur woowu laa la décoré. Waaw, Jibril Gise Baye Fallou Cheikh Abdou Fatah, Cheikh Jili Abdou Fatah Falilou.
Loolu rëy na.
Waaw, maa ngi lay ko tuddee, maa ngi lay ñaanal te dina wax ne na sa xel dal baax Gise. Ndax ni nga ko waxee léegi, xam na ne jamono ji metti na, xat-xat yi bari na, waaye góorgóorlu ngeen ba lii ngeen di defal Serigne Touba, waxtu nekk fas da ngeen ci gar seen tànk tubéy kii ne danaa ko yokk, waaye du ma ko yemale fa ma ko yemal. Loolu nag nii mu demee nii rek ak nii mu ñuy doxee nii, nga xam ne kon jëf la joo xam ne sëriñ bi nangu na ko. Yàlla na gën barkeel ba ni nga ko yéenee ak ni nga ko bëggee, yaa ànd koog njaboot gii ak waa bureau bi ak staff bi nga xam ne ñoo ànd ak Aysatu ak mbooleem ñi nga xamante ni bi tey ñoom ngeen di àndal ñëw ci man ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk rek ci nga na nga bokk ci biir ñaan googu. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mbooleem taalibe yi nga xam ne ñi fekk na leen fi. Maa ngi leen sant leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Mbacke.
Baye Fall sëñ Jili Fata Fall, waaw.
Baye Fall sëñ Jili akasa.
Ak Maam Fall.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, sant nañ de, sant nañ lool nag.
Macha Allah. Tey ñu ngi ci li nga xam ne moom moo di matinalu màggal 2025 fi nga xam ne moom moo di Ndindi. Waaye bu ñu nee Ndindi, xel yëpp day dem ci jëmm ji sell ji toog di sëñ Jili Abdou Fatah Mbacké. Moom nag la ñu daal di ñëw tey fas yéene waxtaan ak moom ci ginnaaw teraanga yi nga xam ne nag tey ki nga xam ne moom moo di taalibeem, doomam, soppeem, xaritam ji Papa Jibril Gise ànd ak rakkam ak fameem daal di ñëw def li nga xam ne moom lay def saay su ne. Mën nañ ne bi ren mooy juróomeelu at wala lu ko ëpp sax, waaye itamit du ci weet, tout le temps da ci ànd ak ñi nga xam ne moo di ay waajuram, ànd ceeg fameem, ànd ceeg rakkam Mia Gise. Waaye itamit tey gis nañu dara manqué wu fi, gis nañu ne lépp daf ko daal di yokku. Sëñ bi tey wax na ko sànq ci biir ay waxam, mu ni ànd na ak mbégte ak contentement. Dañ koy nuyu, ziar ko, jox ko wàccuwaayam ak ñu jublu ci waxtaan bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, jërëjëf sama doom Seynabou, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem site yi nga xam te ñëw nañ fii ci bis bi, te waxtu yi waxtu nekk bu fu jotee ñu ñëw fii ànd ak man ci bisu Sëñ Tuubaa bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax ci teew bi nga xam ne teew ngeen fii ci bisu Sëñ Tuubaa bi ci waxtu wi.
Tey nan nga gisee arrivée bi nga xam ne wala délégation bi nga xam ne Papa Jibril Gise moom la daal di def, ànd kook ak li nga xam ne moom moo di fameem?
Waaw, xanaa di sant ak gërëm ak di bëgg lool ci bis bi nga xamante ne bi mooy bis bi nga xam ne bisu mbégte la. Ndax damay wax ne màggalu Tuubaa Du lenn muy li ñu doon def ni sànq. Bernde, def suñuy bernde. Woo ñëpp ne ñëw leen ñu xewlu, ñu sant le Sëriñ Touba suñu borom bi. Ndax sëriñ bi damay wax ne mënoon naa wax ne nañ ma sant le sama borom rek yam fa. Bu ko defee ñun duñ xam ci lan ak lan la ñuy def. Dañuy jéem a dàkk rek li sëñ bi bëgg. Waaye sëñ bi moo wax ne na ngeen ma sant le sama borom, waaye nag ni ngeen ma koy sante ci du denn lu dul ci bernde. Waaw, nañuy topp xewal yi tàmbalee ci ginaar ba ci gileem. Kon bis bi damay wax naa ne bis bi bisu noos la. Waaw, dafa mel ne xam nga tabaski kenn du ne da ngay rey sam xar dem wàccee kaay bi wala jàngi ay xëy, déedéet. Ni tabaski doone feet, suñu borom bi def ko ngir delloo ko njukkal yonent Yàlla Ibrahima, delloo ci njukkal doom jooju di Ismaïla. Noonu it la nga xamante ni Serigne Touba noonu la bis boobu noonu la mel ci noonu. Ndax sëñ bi muy dem ci géej gi mënoon na de bi mu ñibbisee nañ ma ci sant sama, waaye moom bi mu jàppee ne day dem rek la xam ne li bëggoon lépp dana ko am ci bisam bii. Moo tax mu ne bis bi mu ñibbisee, mu ne bis bi ma fi jógee nañ may sant sama borom bi, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, li tàmbalee ci ganaar ba ci xar ba ci nag ba ci gileem. Muy loo xam te ni booy xool c'est unique, maanaam adduna bi yëpp cantuk sunu borom gu mel ni amul ci àdduna. Amul fenn. Liñ ciy lewetal ci liñ ciy lewetal ci diggante ginaar ba ci gileem amul fenn ci àdduna. Li fiy dajee it amul fenn ci àdduna. Liñ fiy wàcc ci alxuraan amul fenn. Liñ fiy tudd ci yonent bi sax ay salaatu ala nabi amul fenn. Kon nag loolu day wane ne Sëñ Tuubaa moom lépp loo xam ne sonnaloon na ko sunu borom bi, wala lépp loo xam ne defoon na ko, wala lépp loo xam ne dajoon na ko ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo nekkoon buntam, lépp sunu borom bi fay na ko. Man dama lay wax, man leen Sëñ Tuubaa moom li ñu defal, li xale yi naan bu yemoon fii sax mu neex. Waaw, kon nag alhamdulilah ba Yàlla dogalee nag te ñu leer ko ne, leer ko ne, leer ko ne kenn ku nekk ci ñun lépp loo ci góorgóorlu ci jëfe ko ci ndigal yi nga xam ne moom la sëñ bi def, mooy ci bind yooyu mu digal, loo ci def rek na nga xam ne da nga ci ala kulli haal da nga ci am lu kawe sa njort. Dafa ne Sëñ Tuubaa moom, xam nga sunu borom tabaaraka wa taala moom dafay def ay ligne, bu dee julli dafa am ay sart, sart yi faw nga tënk ko wala nga jaare ko pour ñu mën koo nangu. Mën nga ko def ba pare sax mën naa sunu borom mën na ko nangu, mën na ko bañ. Waaye Sëñ Tuubaa moom damay wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy ñaqal rek, boo xasee ba dem ba ñaqal ko, na nga xam ne loolu moom da nga koy nangu te dara koy fay. Ku mu narta fay du la xettal ci nga di ko jëfal. Kon nag képp ko jëfal da nga lay wóor ko ne maanaam fay ga moom ala kulli haal da nga ko am fii feeñu fee fa lay waxaale nopp. Sëñ dafa wax ne man bu may ñaan sama borom bi dama koy, ki nga xam ne dafa am lu dul jeex, su ma koy ñaan dama koy ñaan lu dul jeex. Te fii nag lépp loo fi am day jeex, kon nag dama koy ñaan lu jeex. Waaye nag dañ ne nga xam ne kon tiraange ak li nga fi gis ni xewal yi yëpp dafay li tubaab di wax signe la. Damay wax ne li Sëñ Tuubaa ñaan bu doon junnee da ngay wax naan benn bi lañ téye, 990 yëpp ëllëg ëllëg ku dem fekk ko fa. Ndax noonu la wax, dafa wax ne li xutta fi dunyaaya ma ajalta, li sunta fi uxraaya ma ajalta. Andi nga ma ci sama àdduna la nga ma kawel, waaye dencal nga ma ci sama alaaxira la nga ma dikk. Kon nag loolu moo waral ñi ciy doxin yi ba tey ji sama jëwriñ ji Sidna Jibril Gise.
Mais seen diggante yi ñaar lan la? Parce que sànq ni mu waxee dafa ànd ak sax àll, parce que wax naa ak xol, wax naa ak àll. Donc Jibril ba ma xamoon ak bu tey changé na la, mooy seen relation?
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne maanaam bëgg ngi ma leen bëgg du leen jëriñ, waaye bëgg ngeen ma bëgg moo leen jëriñ. Xam nga sànq bi muy wax daa ñëw ba indi Cheikh Ibra Fall. Ku ne xam ne Cheikh Ibra Fall mbëggeel gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa, indiwaat Cheikh Béthio Thioune, gis Cheikh Béthio ni mu bëggee woon Sëriñ Saliou. Moom nag ndax murit bu ne war ngaa am foo teg sa bët dëgmal ko. Ku nekk da mooy li ñuy wax naan ni murit bu ne da ngaa war am sa objectif. Moom nag li tax moo loo dafa am objectif boobu. Moo waral mooy ñoom fom ñoom fañ teg seen tànk rek foofu la, ndax kenn ki rek la mooy borom photo bi muy Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa moom li mu wax ne barakat yi barakatun laa tansarim taw si xati kamadadi laa tan xarim, nee na li ma sunu borom bi di jox waxtu nekk day yokk waaye du wàññeeku. Kon kenn ku ci nekk fa ñu jaar ba am, kenn ku ci nekk fa nga jaar ba am li nga am ci Sëñ Tuubaa, ku ca jaar am mën nga am sax lu ko ëpp, ndax bi bu set li mu am sunu borom bi daf koy yokk. Kon nag moom mi loolu la teg tànkam foofu, loolu bët boobu la may xoole. Di ko sant bu baax nag, di ko sant nag, di jiital ci cant gi nag waajuram muy sëñ Alsaan Gise mi nga xamante ni bi daanaka mooy bunt bi. Bu ci jógee teg ci soxna Salimata Mbaw mii. Ñoom ay royukaay lañ ci taalibe ak royukaay lañ ci Pastef. Ndax biñ koy tàmbali ren mooy juróomi ji bi mi ngi wax naa ñett juróomi at mooy ren. Maanaam bu njëkk ba soxna Salime lépp moo ko togg ca waañ wa. Waaw, traiteur yi nga def nii lépp moom moo dem ca waañ wa simi ko ànd ak nit ñu togg lépp, nga xam ne guddi gi yëpp da ko fanaane togg. At ba ca topp Aysatu mii di sama doom, di sama xarit, moom it ci la ñëw. Maanaam dressage yëpp moom moo ko doon def, moo doon servir mboolem taalibe yi ñëw fi ñëpp gis nañ ko. Te lépp it mi ngi dellu si ci Sidna Jibril mii. Ndax tey moom moo ñëw, Yàlla boole ñu Comme ni mu koy waxee, mu doon sama xarit, jegee ma lool te jébbaluwut ci man ay at ay at, mu door a ñëw jëkk jokk ci man. Fekk boobu ñoo dëkkandoo woon, suñuy dëkkandoo woon Almadi, ñoo jàkkaarloo woon ay kër, ñuy jaxasoo di dem leen di dem leen ba mu ñëw na Touba, ñëwti fi te jébbaluwut. Waaw, gannaaw bi la jébbalu. Bi mu jébbaloo nag, damay wax ne yoon wi moom te sëñ bi waxoon na képp koo xam ne naaje rek, képp koo xam ne sëñ bi tax na laa naaje, soo ne bëre rek dabe. Te yoon wi moom kenn ku nekk damay wax ne boo ci nekkee da ngay rëy bët. Waaw, xool fa nga xamante ni bi mooy ki nga xamante ni bi mooy suñu roykaay ñun ñëpp, mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina, fa mu tegoon sëñ ba nga jëm caa roy rek, te xam ne lu baax moom loo ci rey rek mën nga am lu ñu toll. Loolu moo waral tey te lii du wax naan moom moo ko créé ci kër gi. Waaw, moo ko créé lii ci kër gi, mooy bu buñ xëyee ñu def ay ndékk yoo xam ne ñëpp ku ne xam naa ne bañ koy tàmbalee, maa ngi koy wax soxna Sali, bañ ko njëkkee def dañ koo baax ca sama bâtiment bi ca kaw, ngelaw li ñëw daaneel bâche bi, nga xam ne lépp ci salle bi lañ defee bernde ci salle bi, te salle ba booba xaaj matu sax xaaj bi salle bi. Waaw, beneen ñu ñëw def ko fii, beneen def ko ba tey gis ngeen fii mu agsi tey jii. Tey noonu mu waxee ne jëm kanam, jëm kanam moom da koy def farla ndax sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te xam na ne li ñu def nii jëf ak pëseef ak bëgg lu baax rek moo tax. Di sant nag bu baax Aysatu mi nga xam ne
Am na ko.
Loo gaaw di xeeb sëñ bi, may ko mu ñëw bu gaaw.
Waaw, téléphone baa ngi fàtte. Waaw, xaar xaar boo lay waxtaan boo koy ñaan ñaan la wax.
Malick, dimbali ko ci minute bi waaye, s'il te plaît, la lumière.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.